Ne ko laa tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiqun. Kii de di ab naafiq, tax na ba loo ko defal du ko jariñ dara. Julitu Yàlla nag bu doon góorgóorlu ci diineem, di def lu mu mën, bu julitu Yàlla yi dajee ñaanal ko, yonent bi nee na da leen da koy jariñ. Waaye nag gis nga ñaan, xam nga nu mu mel? Tabax bu ñu fondement, nga ñëw di ci teg birig. Nit ci dundam day fondement boppam, liggéeyal boppam, jéemal boppam. Looloo tax ñuy wax arkaanul islam, nit ki taxawal poto yooyu, arkaanul iman, nit ki taxawal leen. Léegi nag bu taxawalee poto yooyu, bu génnee àdduna, luñ ko defal mu jariñ ko, ndax moom taxawal na ba pare. Waaye ku taxawalul julli, taxawaloo koor, sa seede wérul, gëmoo Yàlla, gëmoo yowmal qiyam, gëmoo malaaka yi, yow fondement woo, birig buñ la tegal lu mu dëgër dëgër du jàpp, ca àll ba lay dem. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Mu des ñaareelu laaj bi mooy, fàttali ma ko, ku baax. Loolu la laaj de, moom lañ tontu nii. Aha kay, nit bari ñu baax ñu ko jullee danay tax mu nekkoon borom fondement, loola jariñ ko. Ndax yonent bi alayhi salaam nee na ku génn àdduna ci sama xeet doon góorgóorlu ci diineem, bi mu génnee àdduna 40 julit yu bokkaalewul Yàlla, yu amul bàkkaaru bokkaale, taxaw ñaanal ko, tinul ko, nee na Yàlla da koy tin. Ñooñu ñëpp nag ñooy borom fondement ya, borom ñi doon jéem ak a góorgóorlu, waaye ñàkkul ñu am ay rëcc-rëcc, am ay njuumte ak yu ko niru. Loolu mooy question bu njëkk bi ma la ne woon. Aha kay, question la. Ñaareelu question bi nag mooy lan? Waaw kay, gis nga dañuy ñaan di am yaakaar, waaye kenn du dog. Benn saxaaba yonent bu ñuy wax Usmaan Ibnu Maz'un dafa génn àdduna, ñu tàgge ko yonent bi. Ku amoon yëg-yëg la ci ay saxaabaam. Mu sol ay dàllam ndeysaan, dem ca kër ga pour dalal njaboot gi. Ba mu jubee kër ga rek, Ummul Ala daa di jóg ne sama seede de ci Usmaan Ibnu Maz'un mooy Yàlla dina ko teral. Kii ab saxaabiya bu jigéen la de. Ba mu waxee loolu, yonent bi daane ratt taxaw ne ko amma Usmaanu faqad ataahu lyaqin wa ma adri wa ana rasulullah ma yufalu bihi. Mu ne ko li ma xam ci Usmaan day mooy Yàlla jël na ko, dem na, te man la Yàlla yónni, loolu laa xam ci moom. Amma la mu nekke fa mu jëm, man mii di yonent bi xaw ma ci dara. Keneen du ci xam. Dañuy am yaakaar, dañuy am yaakaar. Am yaakaar ak dogu nag ku nekk xam na ne bokkul. Dañuy am yaakaar, yéene ko ko, ñaanal ko, waaye kenn du jiitu Yàlla ci ay atteem. Laa yusalu amma yafal, laa muaqiba li xukmi. Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko jiitu ci ay jaamam. Yonent bi nee na benn waaju baax waar na nit ku bon, di ko waar, di ko waaraat, di ko waar, di ko waaraat, ba yàgg mu jéppi ko, ne ko yow mii doo nitu aljanna, sawara nga jëm. Nee na Yàlla mer ne ani kan mooy waat ci sama jaam bu deewagul naan safara laa koy yóbbu? Xam nga lu xew? Jéggal naa ko moom mële, baaxal ko mu tuub jaamu Yàlla, yow ma def la ab yéefar nga bon, nga mu dem aljanna, yow nga dem sawara. Kon deesul dogu ci nit a nga sawara, waaye deesul dogu ci nit ñi ma nga aljanna. Bi yonent bi dund nag, am na saxaabaam yu Yàlla gërëm ba xamal ko ne diw ak diw mii aljanna lañ jëm, wax leen ko ñu dégg ko. Ñooñu la ñuy wax al ashra al mubashiruna bil janna. Yonent bi ne leen Yàlla xamal na ma ne diw ma nga aljanna, diw ma nga aljanna, diw ma nga aljanna, ba ñu jeex. Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak Ali ak Zubayr ak Saad ibnu Abi Waqas, moom la ñu boole ci Zubayrunul xulafa, Saadun, Saidun, Abu Ubaydatin, Talhatun, summa ibnu Awf. Ndax dégg nga?
Kooku yonent bi Yàllaa ko ko wax, te Yàlla moom moo nu ne yonent bi wa maa yantiqu anil hawa. Kon su dee dégg naa laaj yi, loolooy tontu bi. Oustaz Diagne, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di daanel di sant Yàlla bu baax ci lu ñu programme ba yegsi ci. Yàlla def wér, def jàmm. Su ko neexoon dara xew ci koñ bi loo xam ne conférence bi du am. Su ko neexoon dara xew ci man loo xam ne heure bii du ma tal conférence, man na ma fee bañ a fekk. Du noonu. Su ko neexoon ñu commencé courant coupé, ngelaw ñëw buddi bâche yi, taw noor am, dara xew fii suñu wet, ñu ne conférence bi mënatu la dem. Lu sotti Yàlla la. Kon lu sotti nañ ko ci sant. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa koñ bi, di sant imam yi. Lii de neex na ma ci koñ. Daara nekk fi, ab jàkka nekk fi, oustaz boobu ñu jàppale ko, bu amee lu mel nii ñépp génn toog. Ah, koñ bii de boo nee yaakaar naa ne koñu julit la, di nga ci am firnde. Léeg-léeg nga dem ci koñ yoo xam ne di fa def conférence, daanaka ña ngay defal conférence ba rek a fay nekk. Loolu nag dalul waa koñ bi. Kon yal na Yàlla wàcceel ñu yërmandeem, wàcceel ñu barkeem, wàcceel ñu ay xéewalam. Aajo yi ñuy fi indi, Yàlla fajal ñu ko. Ku fi indi feebar, yal na la ko Yàlla saafaral. Ku fi indi nattu, yal na la ko Yàlla teggil. Ku fi ñëw ay bëgg-bëgg, yal na la ci Yàlla jotale ci mbaaxam ak kàttanam. Yàlla jéggal ñu, yërëm ñu, jéggal suñuy waajur, baaxal suñuy njaboot, teg leen ci siraatal mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.